Nañ nag fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Loolee dinañ ci ñëw ci yaataloo xibaar yi. Ci boobu jamono yi itam, sandarma yu nekk ca brigade territoriale bu nekk foofee ca Ndar daal dinañ tegub loxo bande da nga xamante ne dañoo doon def ay ñaawteef ak ay sàcc foofee ca diwaan ba. Li ni mel itam dinañ ci ñëw ak suñu ndaw la fa. Loraange ya nga xamante ne mbas maa ngi koy jur, rawatina ci wàllu koom, ni muy daal di biimele koomu réew yi. Loolee jàngalekat bi la nekk ca FASEG daal dina ci yëkk ay kàddu, jàpp ne nag faaw ñu daal di xool ana nees la ñu def ba daal di fexe ama ci vaccin. Bu ko deful rek, li ni mel làmbaay dina gën a ñaaw. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lu jëm ci wàllu mbas mi itam, loraange ak njureef lu muy daal di jur ci biir penc bi, taxawaay giñ ci am ak it lu jëm ci wàllub secteur yu bëri. Loolee dinañ ci ubbi xët gu yaa, daal di ci am ab njàngat, taxaw lu seetlu niki tey ji. Loole itam tax na lu toll ci 10 nit ñàkk ci seen bakkan niki lu dalee démb ak tey, 250 amee ko bees. Loole itam lu toll ci 174 kenn ci ñoom xamul fan la ko jële. Dinañ ci ñëw ak yaatalu xibaar yi. Dinañ àddu itam ci la nga xamante ne moom mooy tab gu ñuy tab 46eel bi yoon njiitu réew yu réewum États-Unis di Joe Biden. Fi mu ne nii moo ngi daal di àddu. Dinañ ci ñëw ak itam jàngat la nga xamante ne suñu borom xam-xam ak ñu fa teewal daal dinañ ci àddu laataa ñu koy daal di tabb. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi ak ay loraangeem, lu jëm ci wàllu fànn boobule, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Kile di Alassane Wade moo féete ci xarala yi.
Sud FM.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teelu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nekk 20 fan ci weeru janvier atum 2021. Xibaar yi ñu doore ko ci tiislam foofe ca Ngajaga mi yeewoo tey ji, fekk fab sandarma ba nga xamante ne moom moo doon watu teen boobee doon tàkk foofee ca Ngajaga. Li ne mel nag ci dégg buñ fa daal di woon a gas ngir daal di fa def ab ndox buñ koy daal di fayee, fa la fa mujj daanu ba mujj ci ñàkk bakkanam. Sandarma boobee nag, lu dal 2 fan a ngi nii sax, jàpp nañ ne soxnaam dafa am ab dafa wasin ay seex, mu doon waaj leen a seeti, wante loole mujjul antu, ndaxte nag ci laata loolu jot na ñàkk bakkanam ci tàkk googe nga xamante ne lu dale weer a ngi ni mu am foofee ca Ngajaga ci teen mu gaz boobe. Lu jëm ca wàllub Ndar lañu jëm. Foofu itam élément brigade territoriale yu gendarmerie daal dinañ tegub loxo ña nga xamante ne dañoo boole woon di dafay ñaaw téef ak ay sàcc foofee ca diwaan ba. Ñoom nag daal dinañ leen yóbbu fi mbaxana doone benn. Yves Tendeng.
Patrouille yi nga xamee ni élément yu brigade territoriale bu gendarmerie bu Ndar doon amal ci guddi bu nekk ci fan yi ñu weesu, daanaka mujj naa jur dara ci biir quartier bu Bujuk ak Sanaar. Ci biir ñaari gox yooyu le, daanaka bëri yoon na fa li fa askan wi doon jàmbat ci ay agression ak i cambriolage yi fa doon am. Ba tax na ñii di gendarme yi mujj nañu teg loxo ci bande ñaari samba boy, maanaam ay sàcckat yi doon opéré ci diwaan googule. Bokk na fi kii di Umar Sow, tollu ci 26 at, ak ki mu àndaloon di Demba Badiane, tollu ci 20 at. Ñoom ñaar ñëpp daanaka gendarme yi mujj nañu leen teg loxo ginnaaw bi ñu doon jéem a sàcc, te loolu le mujjeewul antu. Yëf yi daal di am nag ci guddi dibeer 17 jàpp altine 18, ginnaaw bi ñaari samba boy duggee ci benn kër foofule ca Sanaar ci boori 2 waxtu ci guddi. Ginnaaw bi leen waa kër gi ak dëkkuwaay bi séenee, ñoom ñaar ñile daal di daw ngir jéem a rëcc, waaye askan bi leen mujjee topp daanaka mujjee nañu teg loxo ci kenn kii. Mu di kii di Umar Sow mi nga xamee ni ginnaaw biñ ko yóbbuwee ca brigade territoriale bu Ndar fi ñu doon amal ab l'enquête, daanaka moom mi lee ci mujjanteel gi mu daal di weeje ki mu àndaloon di Demba Badiane. Ñaar ñile daanaka bokkoon nañu ci ñi nga xamee ni ñoo cambriolé woon ca Bujuk ci 11 ci weeru novembre bu atum 2020 ci benn këru kii nga xamee ni mooy Aïssatou Niang. Ci bis boobule daanaka jotoon nañ fa sàcc ay écran plat yu ordinateur ak it ay takkaayu or. Ci jamono yooyu le sax daanaka ñoom ñu ngi àndoon ak benn waay bi ñuy duppee Ousmane Cissé mi nga xamee ni moom ci mujjanteel gi tegoon nañ ko loxo ba daal di ko ne ràpp ci biir kaso. Bile bandu Samba Boy itam daanaka ci atum 2015 daanaka ñoom ñoo duggoon ci biir këru kii fi nekkoon procureur bu Ndar di Samba Faye, waaye jamono ji ñaar ñile di Umar Sow ak Demba Badiane daanaka yóbbu nañu leen ci talaata gi ci kanamu yoon ginnaaw bi ñu leen gardé en vue ci brigade territoriale bu gendarmerie bu Ndar. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yu tàkkusaan si fii ci Sud FM 98.5. Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci luy ay di jàmbat li def waxu di mbas mile, loraange yi nga xamante ne jot nañ ko co nemmeeku ci wàllu koom ak yeneen secteur. Loolee nag, bu fekkente ne amuñ ci ak vaccin, dina biimeel bu baax a baax suñu koom. Ki ko xamle di docteur Thierno Thioune mi nga xamante ne nag nguurub Sénégal amatul matukaay yi nga xamante ne dina mën a fexe daal di jàmmarloog ak ñaareelu sumb bile. Docteur Thierno Thioune, ñu teewlu ko ak Xabsa Elimane Wane.
Bu dee très rapidement arrivé wuñu à maîtriser la pandémie selon mode de transmission bi mu am ak caractéristique am, mën nañoo dem ba perdre contrôle bi. Te seetlu nañ depuis mbas mi ñëw ak léegi, def na léegi mu dugg at. État du Sénégal jël na si ay jumtukaay yu am solo, def na lu mel ni ay couvre-feu ak ay état d'urgence, mais aussi jël na ay jumtukaay yi ci wàllu économie sociale ak wàllu fiscalité. Yooyu yu am solo la ci pour laal ménage yi, à la fois travailleurs yi ak entreprise yi. Waaye nag li ñu fàtte rek te ma waxoon ko, dama ne bu dee yem na fii dana baax, waaye bu fekkee nag mbas mi, te président de la République daf ko wax ne nañ jàng dund ak mbas mi te mu bañ a jël suñu dund, waaye aussi bañ a jël dund économie bi. Bu dee nag wax dëgg sa neex Yàlla nii lañ koy demee ba léegi, jaakaar naa waxuma la suñu dund rek, waaye dund économie bi aussi dana ko jël. Ba tax na donc jàpp naa ni tegoon nañ fi 1000 milliards pour jàppale ménage yooyu ma la doon wax, lu toll si 1 million 100 ménages, mais aussi entreprise yi ak ñi nekk ca bitim réew ñu leen di woowee diaspora. Léegi nag état du Sénégal xaalis boobu déjà amatu ko woon ndax activité économique yi dafa restreindre woon, maanaam recette fiscale yi dafa wàññeeku, teg si la mu jotoon am def na ko ci ñoom. Deuxième vague bi ñëw na, léegi fan lay jëlee ci ay koppar pour mën ko def tamit ci deuxième vague boobu? Donc moo tax na yaakaar naa ni il faut très rapidement ñu trouver un moyen lu mel ne vaccin, xalu benn campagne de vaccination bu am solo boo xam ni dina tax ba ñu am benn immunité générale bu permettre au moins ñu jàll ginnaaw lii. Parce que sinon rek état du Sénégal du am moyen, parce que amatu ko wax dëgg sa ne, à part kon mu creuser li ñu naan plafond endettement bi, te loolu FMI daanaka tere nañ ko ndax ñu ngi jege ci plafond communautaire bi. Su amul dette bi, président de la République doon na laaj ñu baal ñu bor bi, peut-être foofu lañ koy mën a jëlee. Bu ñu mënta am loolu, li am wóor te am solo mooy dana doon jafe-jafe yu yeneen yu bees yoo xam ni tey jii dana ñëwaat laal gouvernement bi, ndax déjà moom recette yi mu amoon yëpp jot na ko jàpp comme soutien lu toll ci 1000 milliards.
Ci fànn boobule, UNACOIS bu nekk ca Thiès moom itam daal dina daal la ànd ak benn yoon ci arrêté bi nga xamante ne jot nañ ko jël ngir rek daal di tëj marché yi lu toll ci 6 waxtu ci ngoon. Li ni mel doon na la nga xamante ne daal dina leen bett bu baax a baax chauffeur yi nekk ci garage marché central ak ñeneen ñi nga xamante ne itam ñoo ngi fay daal di yëngu. Gis nañ ne nag yëf yi dafa daal di taggatémbe seen l'activité. Thiès, Babacar Ndaw. Babacar Ndaw la ñuy dem ba ca Thiès, ca UNACOIS bu nekk foofee. Ñoom nag ànduñu benn yoon ak la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu dogal gi préfet daal di jël foofee ngir rek daal di tëj marché yi lu dale 6 waxtu ci ngoon. Li ni mel nag doon na la nga xamante ne dañoo jàpp ne lu jëm ci seen wàllub koom day deltu gannaaw, ba tax rek ñu daal di ci yëkki seen kàddu ñàkk ànd ci loole. Thiès, Babacar Ndaw.
Muy mberteel si commerçant yi nekk ci Thiès, rawatina UNACOIS bu département bu Thiès. Seen secrétaire général ne ñoom nag xaaruñu woon préfet bu Thiès di tëj marché yi 6 waxtu. Ismaïla Sarr.
Même maire yi amoon nañu ay représentant, le maire sax Lamine Diallo en personne moom moo ñëw, mais ñoo ñëpp dañoo plaidé woon à ce que ñu def ko 20 heures. Dañu jàppoon ni lu mu teel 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 19 heures lañ, mais ci mbetteel lañ am démb ñu génne arrêté ni ñu 18 heures, te 18 heures moom mooy nañ ne rek bu ñu demee ba midi nañu wàcc ñibbi, parce que loolu wax dëgg Yàlla arrangé wuñu.
Waa UNACOIS bu Thiès di si yokk nag ne réalité yu Dakar uteeg nag yu Thiès.
Fii lu mu sori sori 30 minutes da nga yegg sa kër. Ñu ni ko nañ ko bàyyi noonu 20 heures ku ne ñibbi.
Ñooy chauffeur yi nekk si garage Medina Fall nekk si biir marché central bu Thiès jàpp nañ ne ñoom fu marché bi tëjee ñu tëj.
Marché bi moom heure bu fermé rek suñu liggéey taxaw quoi, ndax ñun clients yi dem ci marché bi ñoo tax ñuy rang fii, ndax garage bi Madina Fall la taax kaw kaw sara.
Transport bi moom actuellement nii moom fii dina métti trop, ndax bon préfet bi moom war naa xoolaat bu baax li muy def, dawal ci yërmande. Léeg-léeg da ngay gis ndugg mu xam ne si dañ lay jox bagage 5000 francs ni la kaay jaay ko, boo ko jaayee 2000 nga ci war cee dàq. Li ngay njëkk a génne boo ci dàqee 2000 da nga koy nduggee yóbbu sa kër. Boo ñëwee fii jox ñu ñu yóbbaaleel la ko. Mais léeg-léeg nga gis si borom kër goo xam ne si ay midi lay yónnee dépasse am, xale bi taxaw ci tali bi di la ko xaar. Kon kooku tey bu ko defee dina métti, mais bu suma laa ñun ñi nga xam ne si ñoo nekk transport yaakaar marché bi ñuy wàcc heure bi moom vraiment dina métti trop.
Mais marché bi moom bu ñu mënoon a tuxal heure bi muy tëj moom dem ba 8 heures sax moo tane.
Commerçant yu marché yu Thiès jàpp nañ ne dogal bi ñu jël moom mel na ne daf leen gën a yokkee ndóol.
Li nga fi ne nii virus anti économique la, parce que boo dee xool économique bi ci boppam da kaa daaneel, yàq ko complètement. Léegi nag c'est à nous ñu taxaw, ñu war a taxaw xam ne dëgg la moo ngi fi, waaye nag li ko gën a Grave dafay am muy ndóol, te ci ndóol lañ jëm buñ ci nekkul sax ba pare.
Waaye te yemuñu si li nga xamante ne moom mooy xeex feebar bi, ku nekk jël sa matuwaay, loolu moo war a doon saafara bi. Loolu di kàddu chauffeur yi nekk si marché central bu Thiès.
Mesure de barrière yi daal moom takk ko daal man moo ci am solo, moo ci ëpp solo. Masque yi ak raxasu daal moo ci ëpp solo.
Ab dogal boo xamante ne indi na ay coow fi si Thiès, moo ne si jamono jooju mbas mi moom mi ngi wëy. Misaal bi tey ji 15 kaaw noté nañ ko, fekk yeneen kaay diggante Mbuur, Tiwaawan, diwaanub Thiès am tey 28 kaaw. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Beneen secteur bi nga xamante ne mbas mi daal dina ko mbas bokk na ci ñuy yarum ginaar. Ñoom bay ganaar yooyu nag jàpp nañ ne dogal gi ñu jël ngir rek daal di tëj bërëb yi nga xamante ne nit ñi dañ fay tase di restaurant yi ak fast food yi bu 9 waxtu jotee, loole dafa tagga témbe la seen liggéey, te gis nañ ne itam seen njarte dafay wàññeeku bu baax a baax. Ki xamle li ni mel di Pape Bakary Coly, moo nekk président fédération autonome aviculture yu nekk ci Sénégal. Ñu teewlu ko Khady Sène.
12 jours yi ñu weesu moom taroon na lool ci ñun, ndax bu ñu xoolee restaurant yi, fast food yi, dibiteries yi ak yooyu, ay clients yu mag lañ ci ñun. Donc ñooñu bu ñu liggéeyul rek, ñun forcément day daf ñuy laal, ñun ñi nga xam ne ñooy yar ginaar yi. Laal nañu laal goo xamante ni méttiwuloon nag trop comme laal bu njëkk ba, waaye ñu ngi ciy sante suñu borom. Donc ñu yokk nañ yeneen 8 fan. Donc dana xaw a métti, waaye dañuy dellu muñ rek, ànd ak décision bi nga xam ne moom la nguur jël, di ñaan Yàlla lii gaaw fay jóge ba ñu dund daal lu normal li nga xam ne loolu lañ daan dund fan yële weesu. Waa chiffre d'affaires moom wàññeeku na, commencé naa wàññeeku, wàññeekuwul comme bële passé, waaye wàññeeku bi moom am na. Te fi mu nekk nii moom, bu ñu moyul daal si wàññee si tar gu métti la jëm. Waaye comme que fukki fa juróom-ñaari fan lañ ñu, 7 ba 8 fan moo ci des. Donc nañu muñ rek, xam ni bon si luy doxal réew mi la, te que ñun ñëpp ñu ànd ci rek, te di ñaan Yàlla mbas bi gaaw fay jóge ba ku nekk delluwaat ci li nga nekkoon.
Lu jëm ci wàllub dem beeg dikk bi, dogal yi nga xamante ne jël nañ ko ci fànn boobe doon na la nga xamante ne ñu ëpp ca ñu yeewoo ci Sénégal fonkuñ ñu ko, wala bokk ñuy dugg ci bus tata yi. Gis nañ ne nag ni ki tey ji la waalo gën a ay. Loolee nag doon na la nga xamante ne boobu mooy dina gën a yokk yëf yi. Josette Kali.
Bus transport urbain yi ñu ngi wëy di fees ba tey. Nombre gi ñuy sàkku ci place yi nit ñi taxaw moom kenn wàccu woowu ko. Bile situation li koy firndeel moo di jafe-jafe yi ñaari góor yi am ngir mën a wàcc ci bus 31 ak 34 bile.
Yaa ngi de la désordre trop métti. Man damay yenn saa yi damay jóge Sandaga wala ñëw Médina, mais je préfère marcher.
Instant yi kay day gën a yokk, mais wàññeeku amu ci moom.
Ministre bi kañ vraiment kiyam bi moom amul benn njëriñ, parce que vraiment soppeeku si quoi. Gars yi ñu doon yéegee noonu la ñuy wàccee, amul benn changement.
Non, loolu amu ci. Ñoom ba léegi dañuy jàpp ba fees dell.
Yooyee jafe-jafe daanaka bu heure wàcc jotee lay gën a métti bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñii.
Da ngay bëgg a wàcc 6 heures war a dem sa kër, balaa ngaa yegg presque 21 heures day jot. Léegi ñëpp dañuy profité pour ñibbi dem.
Bien vrai que c'est le matinal, mais à partir de ngoon, non, vraiment c'est la catastrophe. Bu heure wàcc moom vraiment gars yi dañ koy chargé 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 ba nga xamee ni. Et puis li ci gën a métti mooy fekkoon dañ doon takk masque sax, d'accord, mais kenn du si takk masque. Les 80 % takkuñu masque.
Nit ñi des fois taxawaay boobu sax ak ni muy jamee noonu dañuy arrangé, mais nag boo bëggee dem nag moom noonu ngay mën a def pour dem, sinon boo deful noonu doo dem. Benn heure bi na la fekk te après yow loolu mun na laa jural leneen.
Mu mer ba futu, Baye Zal mooy ñaawlu ni autorité yi dul toppee boobee dogal.
Même civisme bi sax am na problème, mais aussi sénégalais yi amuñu culture civisme. Sénégalais moo naqaree ku cerné loo def def def. Y a des gens qui ne croient pas à la maladie, c'est ça le problème.
Ni ñu ko nemmeeku woon ci vague bu njëkk bi, dogal yi nga xamante ni jëwriñ bi ñu dénk wàllum dem ak dikk jël na ko ci yemale client yi nga xamante ni dañuy taxaw ci bus yi ngir xeex mbas mi, daanaka dara amu ci.
Josette Kali, loole daal dina ëlëm ña nga xamante ne ñoom mooy kuréel gi ëmb médecin urgentiste yu nekk ci Sénégal. Ñoom nag daal dinañ ci yëkk yooye kàddu, fësal ne nag bëri na ñooñ ña nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci wàllub mbas moome, bokk na ci ay gune, ba tax ñu daal di yëkki ay kàddu ngir rek gën a ñaax askan wi ñu gën a fàggu ci loole. Docteur Khady Sall Tall mu nekk seen njiit, ñu teewlu ko ci micro Marie Rosalie.
Liñ ci war a xam mooy cas grave yi mu ngi yokk, ñoo ngi koy wax boobu ba tey. Am nañ ci tey lu toll 13 ci fi may wax nii, tegu ci yeneen 13 yi xaar démb. Te cas grave yooyu nekkuñu ñu nekk seen kër toog, ñu ci gën a bëri ñu ngi ci kër docteur yi. Donc ñu ci gën a bëri place réanimation lañ soxla. Donc le fait que ñuy soxla place réanimation rek tax na gravité bi ñu war a xam ni loru nañ bu baax, ndaxte tey bu ma ne cas grave mooy que ni nit ki xalaat nañ ni mën na gën a loru ci feebar bi. Donc il faut ñu bàyyi xel ci loolu, buñ mënee di ko moytu, di fagaru bañ fa yegg moo gën. Dañ ciy gis ñoo xam ne duñu sax mag, ndax nit ñi dañuy foog ni rek Mag ñi ñooy am cas grave yooyu, mais nekkul mag ñi rek. Dañ bëri nañ ay jeunes léegi yuy am obésité, maanaam ñoo xam ni seen poids ëpp na. Am na ñoo ci xam ne dañu amee jàngoroy diabète, am ñoo xam ne dañu amee hypertension. Donc ñooñu noonu, ñu mag ak ñu ndaw dañuy amaale cas grave, te bu boobaa feebar bi daf leen di sonal bu baax.
Kon tey yan mandarga ñoo war a yóbbee nit ñi ñu njort ne xëy na feebar bi mu ngi seen yaram?
Ku ci nekk xam na sa bopp. Donc boo njortee ni feebar bi mu ngi sa yaram, da nga war a woote, soit nga woote 15 15, soit jege ndaw, même bu dee sax sage femme bi la doon suivre nga woo ko, dina la xelal nooy def. Signe yi nga mën a bàyyi xel mooy ngay sëqat, wala yow ngay yëg ni ah man kat dama am difficulté noyyi, wala man kat li may lekk dafa safatul dara, wala dara xeeñatuma, wala sama yaram faral di tàng fan yi, wala may faral di sonn lu bari, wala sama biir di daw may wat. Donc yooyu boo koy faral di sant sa yaram rek, da nga war a woote képp koo mënte woo, muy 15 15 bi, muy 19 19, muy infirmier, parce que tey ñun ñaa ngi ci clinique yi, ñoom ci yeneen bërëb yi, moo tax nag nit ñi war a fagaru.
Niki tey ji kilifa ya nga xamante ni itam ñoom ñoo daal di ŋànk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram foofee ca Kaolack, jàpp nañ ne lu toll ci 25 nit ñoom ñoo ko daal di amee bees, 22 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jële, ba tax ñu daal di ci yëkki ay kàddu. Gis nañ ne itam bokk na ci juróom-ñaari nit ya nga xamante ne jot nañoo wër ci lim lu ko feebar bi dalee ba léegi nii, lu toll ci 825 ñoom ñoo ko amee ba ñoo ko amee foofee ca Saloum. Lim boobee itam lu toll ci 399 wër nañ ci, 52 daal di ci ñàkk seen bakkan. Loole niki tey ji itam ci Sénégal lépp buñ ko boole 10 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, lu toll ci 250 amee ko bees, 174 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci ay leeral.
Ci 1380 test yi ñu def, 250 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 76 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé, waaye am nañ ci 174 ñi nga xam ne ay cas communautaire lañu, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi waaye xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Kaolack am na ci 19, Thiès am ci 15, Touba am ci 13, Dakar Plateau am ci 10, Diourbel am ci 7, Kër Massar am ci 6, Mbour am ci 5 moom ak Ouakam, ñeent ci Daara, Médina, Parcelles Assainies, Popenguine, Tambacounda ak Tivaouane, ñett ci Fatick, Gueule Tapée, Guinguinéo, Kaffrine, Kolda, Koumpentoum, Mariste ak Somone, ñaar ci Bakel, Castor, Colobane, Diofior, Grand Yoff, Kédougou, Liberté 6, Ndofane ak Scat Urbam, benn ci Almadies, Cité Aliou Sow, Cité Keur Gorgui, Jaxaay, Fann Résidence, Fass Delorme, Golf Sud, Goudiry, Hamo 6, HLM 6, HLM Grand Yoff, Liberté 1, Linguère, Mamelles, Matam, Mermoz, Patte d'Oie, Point E, Sédhiou, Sicap Mbao, Thiaroye-sur-Mer, Tivaouane Peulh, Vélingara, Yoff, Zac Mbao ak Zona. 199 si malade yi nga xam ne dañ leen a toppoon ci biir kër yi ak ñi entré woon, wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 45 malade ñoom ñoo nekk réanimation. 10 malade ñàkk seen bakkan bésu démb talaata 19 ci weeru janvier mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital wala ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 20,342 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 10,009 730 wér nañ ci, 546 ñàkk seen bakkan, mu des 3,365 si lalu hôpital yi ak ci malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi.
Lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Ginnaaw bu 21 simili tegoo ci 7 waxtu, ñu àddu ca la fa xew foofee ca États-Unis. Seen njiitu réew 40eel bi yoon ak juróom-benn di Joe Biden, ni ki ñoo ngi nii ci jamono si ñuy àddu ngeen di teewlu, daal di nañ ko tabb ci kàddu yi nga xamante ne nag moom daal dina ko yëkki. Bokk na ci daal dina sàkku ñu def ab benn minute bi nga xamante ne seen xel yépp day dem ci ña nga xamante ne ñoom ñoo loru ci mbas mile. Loolu itam ci kàddum Joe Biden, jàpp na ne nag tekki tey ji la gën a taxaw ngir rek daal di boole mboole seen doomu l'Amérique yi fu ñu munti nekk ak fu ñu munti bokk ci ay waaso Ak ay xeet, jàpp na ne moom mooy seen njiit, da leen war a boole. Moom itam nee na dina taxaw ngir rek daal di xeex jéggi dayo gi nga xamante ne gis nañu nag tubaab yi ñoo ngi koy not yeneen xeet yu fa daal di nekk, ak it xupaateeg nappante gi nekk seen biir réew. Loolee faw ñu daal di ko xeex. Ki ko xamle di njiitu réew mu yees di Joe Biden. Jàpp na ne itam la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu pour rumeur yi, maanaam dégg naa wala boog ñuy jël ay information di ko def naka su dul noonu ngir rek daal di nax ay nit wala boog am ci ñi nga xamante ne dañ leen di lor. Loolee faw ñu daal di ko moytandiku te xeex ko bu baax a baax. Joe Biden nag moo ngi rafetlu niki bésu tey ji, jàpp ne nag yaakaar moom moo judduwaat foofee ca l'Amérique, ba tax mu jàpp ne faw bëri na la nga xamante ne war nañ ko fa defaraat ak ay joyantiwaat ñi nga xamante ne itam dañ leen fa daal di tooñ ak yu demee noonu le, ñu fexe képp ku nekk daal di ci gis boppam ci doxalinam foofee ca ndiitu ca bopp réewum l'Amérique googe nga xamante ne moom moo ko fas yéene jiite fii léegi ay at ci kanam. Lu jiitu loolu, suñu ndaw la fa di Dame Babou yëkki na ay kàddoom di xamle naka la fa yëf yi daal di tëddee niki tey ji, ginnaaw bi nga xamante ne nag ñoo ngi ko fas yéene tabaat. Ñu teewlu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Bu tey ji bu ñu yeewoo ñoom, xam nga ne bu 5 heures di jot, bu 9 heures, bu 5 heures di jot fii la midi di jot foofu. Waaye balaa boobu dañuy xëy moom ànd ak Kamala Harris, ki nga xam ne mooy vice présidente bi, ñu dem église. Bu ko defee ñu def fa seen i julli ak seen i ñaan. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem fi nga xam ne foofu la congrès bi nekk, ci jàkkaarloo congrès bi. Fa la ñu fas yéenee defee li nga xam ne moom mooy investissement, ci la ñuy defee inauguration bi. Ki nga xam ne mooy Kamala Harris moom mooy jëkk a waat, te ki koy waatloo itam benn jigéen lay doon boo xam ne mi ngi ci Cour suprême bi, moo fa jëkk nekk jigéen moom itam, ci koo xam ne bi koo xam ne latino la, maanaam cosaanam ci pays latino yi la jógee. Loolu aussi moom ci la jëkke, moom moo tax Kamala Harris ne kooku lay tànn. Bu ñu noppee ci loolu, ki nga xam ne moo jiite Cour suprême bi moom ci boppam nag mooy waatloo ki kii di Joe Biden nga xam ne moom la ñuy door a fal. Bu ñu noppee ci loolu nag, discours yi moo ciy topp, mu war a wax li nga xam ne moom la fas yéenee def, nu mu war a yore réew mi ak lu mel noonu. Bu ñu jógee ci loolu, mu door a dem Maison Blanche nag, daal di dem bureau, signé li nga xam ne mooy décret yu jëkk yi ak loi yi nga xam ne moom la bëgg a proposé ci congrès bi. Décret yooyu, liñ ci mën a jàpp mooy mbiri immigration, ñi amul kër ci réew ma, nuñ koy réglé nee na, nuñ koy réglé nee na loolu lay jëkkee. Delluwaat ci climat bi nga xam ne dafa changé woon ba ñu am accord ci Paris, kii di Donald Trump génne ci woon, mu def loolu. Bu ko defee nag daal di def liggéeyam. Xumb xumb yi nag moom ren du bari, ndax xam nga ne affaire sécurité bi dañ ci wax lu baree bari, waaye itam dafa am aussi li nga xam ne moom mooy mbiru Covid bi, moo tax duñ ko bari le ni nga xam ne noonu la waree.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi di Ousmane Sène, njiital war ko xam-xamam màcc ci wàllub lu jëm ci dund ak nekkin ca doomu l'Amérique ya fa. Ñu daal di ko teewlu ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ousmane Sène, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen ay fay.
Yow nag yaa jiite WARC, ràññeeku lool ci njàngatu dëkk mag bi di Amérique. Tey ji nag la ñuy samp Joe Biden mu nekk président bu Amérique, ci waxtu woo xam ne kat dafa am njàqare jëm nag ci wàllu mbas mi, waaye tamit ci ay njàqare ci ay manifestation am. Nan naka mën a jàngee tey jii lii xew ci États-Unis?
Waaw, parce que le 6 janvier, Donald Trump dafa def lu doy waar. Dafa gis ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ne leen ñëw leen fii ci capitale bi, woon ñii ne gagné ñu élection yi, man maa ko gagné. Gars yi ñëw dem fi nga xam ne moo correspondre rek suñu Assemblée nationale, forcé fa, dàq policiers yi, ba pare nag di dem foo xam ne fii dañ yaakaar ne foofu la li ñuy wax député fii, c'est-à-dire les représentants ak les sénateurs, ñu yaakaar ne foofu lañ nekk. Suñ leen fa fekkoon ba jot leen, lan lañ leen mënoon def? Affaire boobu dafa yéem lool, ce qui fait que sécurité bi tey moom fële à Washington doy na waar. 24,000 ci ay policiers, ñoom garde nationaux, ñu nga foofu pour que cérémonie bi jaar yoon te du am débordement. Am na sax journaliste yoo xam ne dañ ne bon, Joe Biden boo moytul drapeau lay gën a gis que nit, parce que sécurité bi def na en sorte que day ceinturer place bi mu ko war a def. Et puis am na ñu bari ñoo xam ne bëggoon nañ dem, duñ dem. Ce qui fait que nag pour que affaire bi laal bu mu wéet, ñu jël ay drapeau yu dul jeex, drapeau américain yi, rangale leen. Donc loolu moom lu doy waar la, ñëw à un moment boo xam ne bi aussi Covid mu ngi rotal ay bakkan yu baree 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 États-Unis. Je crois que mooy dëkk bi nga xam ne moo gën a am ñu dee. Fi mu ne dem nañ ci 400 000 ci ñoo xam ne ñi Covid yóbbu na leen, soreetuñ 500 000. Donc loolu lu doy waar la.
Waa, ndax yaakaar nga mën a defaraat fi mu toll nii xar kanamu Amérique bi nga xam ne daanaka dafa yàqu ginnaaw li xewoon ca Capitole, ndax mun na nekk pour Biden?
Waaw, bon, xar kanam bi yàqu na, mais suñu ko seetee ba seet, au fond Lii démocratie américaine moo ci gagné, parce que gars ñi liñ def ak Donald Trump li mu bëggoon def, su fekkoon ne beneen dëkk la, xëy na kon à partir de ce moment mu am ci ndam. Mais le fait que déjà lu mu mën def na ko, mais amu ci ndam, ça veut dire que institution américaine yi dëgër nañ, ça veut dire aussi que démocratie américaine dëgër na. Mais c'est vrai, liñ gis rafetul lool que mu doo am ay président yoo xam ne yii dañ leen gagné, ne leen génn leen ba pare ñuy siif. Loolu gis nañ ko ci histoire Amérique, mais demeewul ci violence bu toll nii liñ gis le 6 janvier. Président bu ñuy wax John Adams, mais gagné nañ ko ba pare, mais demul ci cérémonie d'investiture, dafa def di comme Trump, mais defu ko ci violence. Doomam John Quincy Adams gagné nañ ko, mais moom demul ci cérémonie bi. Ku ñuy wax aussi Andrew, mais moom itamit demul. Même ki nga xam ne Woodrow Wilson, ñoo xam ko bu baax a baax a baax, président bu baax, demul, mais moom dafa amoon gàllankoor. Ku mel ni sax Richard Nixon, su ngeen ko fàttale ko, demul. Mais li tax Richard Nixon demul, c'est que moom dafa démissionné woon à cause du scandale Watergate bi. Donc loolu mun na am, mais mos sa am ak violence bi nga xam ne gis nañ ko fii. Donc loolu mu ngi wone ne Amérique dafa mel ni pour le moment ñaar la. Mais nag buñ fàtte Abraham Lincoln, li ko yóbbu mooy Amérique boo xam ne bii ñaar la woon aussi, ba mu leen ay wax ne ñun benn américain warta doon noonu beneen américain. Jox naa leen aussi benn épisode boo xam ne bii carrément coup d'état la woon, mais du coup d'état ci dëkk bi ñuy wax États-Unis, coup d'état ci li nga xam ne mu ngi correspondre ak suñu région yi. Fi ñuy wax Caroline du Nord en 1898, ci benn dëkk bu ñuy wax Wilmington, taxawal nañ ci état boobu gouvernement boo xam ne ay nit yu ñuul ak nit yu weex ñoo ko tegoon, parce que coalition la woon, nit yu ñuul ñi ak nit ñu ñeex yi ànd def politique. Mais aussi dëkk boobu noir yi am fa doole lool ci affaire alal, magasin yoo xam ne yii yu am doole, lépp di dox. Mais ñi nga xam ne dañu nekk extrême droite, mais ñu ñëw def coup d'état, daaneel nguur gi pare, jël nit ñu ñuul ñi, rey leen, la taal seen kër. Loolu gis nañ ko aussi. Mais li ñuy ñaan yàlla mooy li nga xam ne mu ngi xew nii ci États-Unis, en tout cas bu mu dem fu sore, et que Joe Biden nga xam ne moom nag négociation xereñ na, nañ toog waxtaan, teg carte yi ci table bi waxtaan. Loolu xereñ na ci lool. Yal na ko yàlla dimbalee mu mun a waxtaan ak ñeneen ñi pour que ñu jubóo.
Lan la nag continent Afrique mën a xaar ci Joe Biden?
Pour le moment daal, li nga xam ne teg na ko ci table mooy priorité, mooy yi ma leen wax yi. Afrique dina ci bokk nécessairement, mais déroulé gul programme am pour Afrique. Li ma mën a wax daal mooy lépp li nga xam ne moo ngànk coopération internationale États-Unis te ñu nekk fi, ñu ngi doxal. USAID ñu ngi fi doxal ay projet yoo xam ne yi ñu ngi fi, comme projet Yàlli, projet bu mag pour tàggat xale yi africains yi, ñu ngi fi. Ñun sax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo koy doxal. Donc coopération militaire bi mu ngi dox, mais nag militaires yi, xam nga ñoom seen affaire que doo ko xam, dañuy dem dans la discrétion ak yeneen ak yeneen. Et puis surtout li nga xam ne dafa ne day dellu si ci l'accord de Paris ci affaire climat, loolu ñun tamit mun nañ ci gis suñ bopp dans le cadre de la coopération internationale. Mais nag que mu toog ne kayit bi mooy li ma jagleel Afrique, ah, su fekkee def na ko aussi, tegaguñ ko ci table bi. Bés buñ ko tegee ci table bi, ñu xam ban stratégie la am pour Afrique, comme ça ñu jéem ci set la nga li nga xam ne dina amal njëriñ, voilà.
Ousmane Sène, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Voilà, jërëjëf waay, jërëjëf.
Si fàttali yaa jiite WARC, sa xam-xam màcc loolu jëm ci wàllu Amérique.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Li ñuy waxtaane bokk na ci mbas mi, loraangeem, ban taxawaay, ban jàngat nees ci def ba daal di ci andi saafara. Ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Alaaji Birama.
Alaaji Saasi.
Waaw, tey da xam naa dégg-dégg bi tax koo neex noonu.
Aha, maa ngi lay dégg de.
Waaw, na nga def? Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien Alassane Wade.
Aha, ñoo ngi lay fay.
États-Unis ci la bokk.
Waaw, acca, waaw.
Bàyyi mbas mi, waaw, lan bàyyi bu dee
mbas mi, waaw, mbas mi, waaw.
Waaw Birama. Man daal li may wax sama gouvernement Sénégal bi nga xam ne président Macky Sall moo ko jiite, ngi dénk ko réew mi.
Di ko wax ni ko jàngoro jaa ngi ci réew mi ba léegi. Di ko wax ni ko nag citoyen yi mu jiite à moitié danoo lànk, moom danoo bañ moom. Li nu digle ni mu yombee mooy takki masque, dañu koo lànk, takk lu benn masque, ñu ngi nii di taxawaalu. Kon xam nga jàngoro yu jógu bi, ndax dafa mel ni sénégalais yi dañoo jàngoro ji ba koo bàyyi ne président Macky Sall. Président Macky Sall moomu ko de, moomu ko de. Adduna war nga këpp la lëmbee. Moom nag moo nekk njiitum réew mi, moo nu war a wax fi ñuy jaar, moo nu war a wax fi nga xam ni fa la ñu war a teg suñu tànk. Mais sénégalais yi ñu bari danoo bañ lañu def, xam nañ ko, mais danoo lànk. May ñaan comme réew mi nekk ab république la, nekk un état de droit, am loi ak règlement. Li lay war a sóoli, li lay war a sóoli, nañu jël loi ak règlement yi exercer ko ci population yi, ndax Sénégal am jàmm, nu mën a mucc. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbub ca Xombol Gar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Birama.
Waaw.
Naa def, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar kooku.
Ah, allo.
Kooku.
Waaw, kon kii de Alaaji Tin la nu koy wax.
Alaaji.
Tin, Tin.
Alaaji Pin di wootee fan?
Côté Italie.
Aha, Alaaji, yow la ñuy teewlu, waaw.
Waaw Birama, man dafa am lu ma jaaxal.
Muy lan?
Est-ce que mbas mi guddi day dox guddi mais bëccëg du ko dox?
Mbas mi ndax day dox guddi?
Waaw, guddi rek lay dox mais bëccëg gi day toog du dox.
Ah, day dox bëccëg kañ.
Waaw. Mais lu tax maanaam Macky Sall léegi mënta wax léegi police ak gendarme yi ñuy nit ñi ñuy takki masque ak di def distance bi? Loolu lu tax duñu ko def? Couvre-feu bi lan la wàññi? Dafa yokk mais wàññiwul. Mais bu fekkee guddi gi dañ nanu toog ci kër yi, mais bëccëg gi nanu leen bàyyi ku fu neex waay mu dem, du takk masque dara. Mais kooku lan lay jëriñ? Boo ko sonal nit ñi rek. Mais nit ñi nanuy takk masque yi. Ku takkul masque ñu jàpp la, ñu nga fay 5000 francs wala 10 000 francs nga fay ko. Man loolu d'accord naa ci, mais di fantoo nit ñi naa nanu toog seen kër yi ci guddi gi. Mais mbas mi guddi lay dox, di dox bëccëg. Li tax léegi bu mu nee 9 heures na ñëpp dem, policiers ak gendarme yi wàcc. Lu teex du nu wàcc bëccëg gi, nu wàcc circuler nit ñi di contrôler. Ku takkut masque ñu jàpp la, nga fay 5000 francs, bu subaa di nga ko takk. Xoolal école yi nuy wax, école yi boo demee dara, xale yi dañuy buxloo ci banc yi. Waaw, lu tax ñoom mënuñoo fa ay banc yu doy ñu def ko ci école bi, ñu wax ñu bu bet setee bu xale yi war a jàngi, police yi dem taxaw fa, ku takkut masque ñu tee la, ñu sa baay ñu wala si yaay nga fay, ba léegi dina ko def. Man li ma kontar mooy naa amuñu masque.
Jërëjëf El Hadj Ping woote foofee ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon.
Birama.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam Birama.
Aha.
Maa ngi lay siyaare bu baax, Mamadou Padoa la.
Delloo ziar Dia.
Siyaare waa rajo bi yëpp, di leen ñaan gudd fan ak wér xéewal, di siyaare bu baax sama ñetti ustaas yi foofu. Di leen ñaanal bu baax gudd fan, wér, xéewal ak ndam yaatu, yàlla nga sa borom defal. Di siyaare monsieur le ministre Makhtar Ba, ko ñaanal jàmm, xéewal ak sutura. Bu loolu jàllee nag, mbas mi moom wax nañ ba sonn, takkaloo nañ masque yi ba sonn, nit ñi kay ñoo dëgër bopp, waaye mënuñu président ci boppam génn wax ne nañ xeex ak moom, na ñëpp jàpp ci takk seeni masque. Nit ñi kay ñoo naqaree waxal rek. Waaye képp boo xam ne doxal nga ba dajeeg feebar ji wala sa mbokk dajeeg moom, su boobaa da nga takkee ay masque wala nga sàkk pexe, parce que mënuñoo weesu wax doo leen dóor, doo leen rey. Li tax guddi gi wuteeg bëccëg bi nag, guddi gi dañuy dem ci place fowukaay yi, dafa lu ne looloo tax mbas mu gën a garaaw ci ñoom. Ki lay sàmm di la aar daal, moo xam nu mu lay sàmmee, moo xam nu mu lay aaree. Ñun nañ fas yéene luñ ñu wax ñu def ko rek. Buñ ne tëri leen 9 heures ñu tëri, buñ ne marché yi tëj leen heure sangam ñu tëj leen sangam, parce que loolu incha allahu rabbi du continuer. Mbas mi dana fi mas a jóge yàgg yàgg, dana mas a jeex, ñun ñëpp dellu seen activité. Li muy jeexe nag mooy ñu ànd ak nit ñi ñu digal ak ñi nga xam ne ñi nga toog ci seeni kër di nu ñaanal, toog ci seeni der, jàng loo xam ne jàngunu ko, ñu sàlloog leen lañ wax. Boo defee li kër docteur wax, def li sëñ Bay Sur wax di ko sëñ Bay Si Mansour wax di ko jàng, def la sëñ Muntaxa wax, yaakaar naa ne bu boobaa yëf yi dana fi jóge wala mu néew fi doole ba dutoo dégg kenn ku ci faat. Ku rëpp, ku ci repp nag moom, ku repp nag moom kenn mun laa tee dem. Yàlla na lii moo yóbbu sa bakkan, dana ko yóbbu, ko far da nga fa def. Yàlla na ko fi yàlla jële.
Loraange yi wàññi ko, ñaan yi nga xam ne kilifa yaa ngi koy ñaan ak ustaas yi ñëpp, sa borom nangu ñaan yooyu, parce que ñun ñaan rek la di yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Ku tëdd jëm yomal xiyaam da nga naan dañ naan nañ ko ñaanal, fu waaye mën a jëm dañ naan nañ ko ñaanal. Kon lii nga xam ne suñu borom fu jëlee nañ ko ñaanal, tey takk masque yi bu baax. Fuñ mbooloo ma lu mu bari bari buñ takkee masque yi du fa wàll kenn. Jàkk yi nga gis ñu fay dem di fa julli di takk ay masque di fa ñaan, benn feebar du fa wàll nit, nañ xam loolu. Ca baaree lay wàll nit ñàkk ci place sookaay ya xaxaloo, kenn du fa takk masque, lu waaye neex def di toxoo ko naan. Foofu moom tëj ràpp lañ ko war a def ndax mbas bi foofu la yokkoo.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi siyaare waay.
Delloo ziar kooku.
Maanaam man daal li ma bëggoon.
Noo tudd ak fooy woote?
Mooy Sénégal gépp ñu àndandoo di ñaan ci Yàlla ngir Yàlla génne fi mbas mi. Waaye ñi nga xam ne bu nit ñi baax ñi ñaan, ñu jéem a jaxase Macky Sall ak waa réew mi. Macky Sall bu doon moom dong kenn du fi kon choléra xaw ma kon Covid 19. Ab xolam àgg na ci jël li muy fayu ci weer wi sax dugal ko ci biir réew mi ngir jàmm xew ci réew mi. Mais maa ngi koy ñaan ngir Yàlla ak yonente bi ak alxuraanul karim, ñi nga xam ne ñi ngi tapastikoo ni dañoo ànd ak moom, bu ñu ko dugal mukk ci loo xam ne lii xamu ko. Nun ba nu xamanteeg Macky Sall mat na 25 ans. Ba muy jóge ACPADS di ñëw PDS, ma nga ma fekk ca biir taal ba. Kon man jàmm rek laa ko mën a yéene. Képp ku ma doon àndal ci PDS doon na ànd ak moom, ay Farba Senghor ak ay Ousmane Masseck Ndiaye ak mboolem Omar Sarr, ñoom ak ñëpp xam nañ kan mooy bàyyi dëkk fii ci Mbacké. Ndax boo ko waxoon tey ñun la dëkkum góor gi. Waaye maa ngi ñaan Macky ngir Yàlla ak yonente bi, li gaayam yii ndapp ndiiru di ko tuddoo, bu mu ko nangu mukk. Na xam ne mooy bàyyum ñëpp, mooy nijaay yi ñëpp, mooy res réew mi, res armée bi, res lépp. Kon nag yépp ci kawam la nekk. Waaye bu mu dégg mukk ñii àndandoog moom di ko indil histoire. Man de Sénégal gépp xam nañ ni dëkk PDS la, waaye giñ naa ci Yàlla mi ma bind ni yéene naa Macky mi réussir. Mais ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom di ko tuddoo mu di leen dimbale, buñ ko jaral yàqoog adduna bi, buñ ko jaral yàqoog ay bokkam. Macky daal, yal na la Yàlla may fan wu gudd.
Jërëjëf góor gi woote foofee ca Mbàkke. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, monsieur Birima.
Aha, Chérif.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Maa ngi nuyu oncle Safi Mbuub di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala, di ñaanal njabootam. Monsieur Birima.
Aha, Chérif.
Parenthèse bu ndaw rek laay def. Lam America is a great country. Réew bu màgg la. Gis nga fii boo amee tawhid, boo fi ñëwee daf koy yokk. Parce que lii Amérique nañ ko tabaxee, ku gëm Yàlla boo ñëwee da nga war a gën a gëm Yàlla. Parce que Yàlla mi sàkk doomi aadama mu wax ko ñu gëm ko. Ndegam doomi aadama moom moo mën a tabax réew bu mel nii, 54 états, 52 plutôt, ñenn ñi ngi naan 52 mais 50, ñu boole leen def leen muy benn réew. Nga tabax ko tabax boo xam ne ki ñëpp dañuy bokk di benn xalaat, benn xalaat. Nga xam ni ki Yàlla rek ay buur. Ku am tawxiid boo ñëwee Amérique di nga gën a am tawxiid. Suma oncle seen dégg ngeen li mu ci wax, li mu ci wax sax àggaliw ko yëpp ak oncle Babou. Amérique Yàlla daf ko defar parce que nit ñi dañoo tegu ci yoon. Ñi ngi tamit suñu feebar bi, maa ngi naan président Macky Sall, rule of law moom mooy tabax réew. Gis nga bu taxawee ci dëgg rek dina xeex feebar bi. Parce que feebar bi lan moo koy xeex? Ñu taxaw ci dëgg rek. Fépp fu xaalis di jóge di dugg ci réew mi, mu jaar fi mu war a jaar, dem fi mu war a jaar, ñu ñëpp ñu booloo ñu dimbale ko ñu xeex feebar bi. Parce que feebar bi du feebaram, comme ni ko oncle Safi Mboup waxee, feebaru réew mi yëpp la. You know, Donc ñun ñëpp ñun ñoo war a xeex feebar bi, muy opposition bi, muy pouvoir bi, muy sëriñ si, muy taalibe yi, ñëpp moo ko war a xeex. Parce que gis nga koom-koom bi mu mën a yàq ci réew, bu fa àggee ñun ñëpp ñooy ndërmellu. Donc ñun ñëpp dañu war a boole wondoo, gouvernement bi jaarale xaalis bi fu mu ko war a jaaralee, ñëpp seen xel dal ci ni mu koy doxalee, ñu xeex feebar bi. Man daal loolu laa koy digal te loolu laa koy ñaan président Macky Sall. Ñu ngi gën ci ginnaawam nag, contre ñu ko, mais dañu bëgg rek mu teg yi réew mi ci rule of law, waaw, état de droit. Bu ko ci tegee rek réew mi dina dem. Yal nañu Yàlla sàmm, sàmm sénégalais yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf Chérif woote foofee ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birima.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar, na nga def?
Delloo ziar.
Waaw, man ci mbas mi laa bëggoon a wax tuuti rek.
Kooku?
Man la Mouhamed di woote Allemagne.
Aha, Mohamed, waaw, yow la ñuy teewlu.
Waaw, na ngeen def, mbaa yéen a ngi am jàmm rek?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, maanaam man daal pour man daal li ma ci xaar moom Macky Sall ay affaire de couvre-feu moom na ci bañ a duggaat. Te ñu jéem a def Sénégal yi maanaam ñëpp obligatoire masque. Comme li am ci réewu tubaab yi, am yeneen réewu africain yi, comme nu mel noonu nga xam ne ku tëkkul masque buñ la jàppee àllamaan la 6000 francs wala ñu àllamaan la 3000, muy marché yi ak yëpp. Parce que Sénégal comme ni tubaab yi mën a ko ñëw ci ay affaire de couvre-feu, ñun Sénégal attanuñ ko, amuñu doole jooju, amuñu moyen boobu. Parce que am na ñoo xam ne pour ñu dund dañuy xëy dem ci marché ba tabal taabal yi ñëw doo ko taal añ. État amul lenn lu ñu mën a dimbalee askan bi. Man daal loolu rek laa amoon ci li may wax daal, nañu dimbali ci affaire boobu noonu te fexe daal nit ñi ñëpp obligatoire di sol masque ci oto yi, ci marché yi ak fu mu mën di doota. Loolu rek moo ci solution bi daal pour man sama xalaat daal. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Jërëjëf Mohamed mu woote foofee ca Allemagne. Biti réew 33 841 22 33. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw Bourama, maa ngi lay nuyu lu bari. Man la Mamadou Medor, di nuyu ñi nga bokk liggéey bi Sud FM ñëpp.
Medor, waxal ñu sa ginnaaw.
Waaw, man daal li ma ciy wax ci feebar bi di gàttal mooy feebaru mbas mi.
Medor.
Dama ne nu ko waay gën a mën a moytoo.
Medor.
Naan daw baraw ci ngóoro la bokk. Te xam ne ku ne xam na ne feebaru mbas mi, ndax feebar dafa nekk feebar bu nga xamante ne bi waaye wax dëgg Yàlla am kenn ku nekk war na mën di déglu digle docteur, di ko jëfandikoo, di jëfandikoo masque yi, tey dandante di sorewante, wax dëgg Yàlla am te jëfandikoo sel yi. Te lépp lu nga xamante ni bii gouvernement bi wax na ko ci wala def na ko ci pour suñu ndimbal la ñun askan wi rek. Te wax dëgg Yàlla am ku ne xam na ne président Macky Sall lépp lu mu man mu ngi koy def pour askan wi am jàmm, feebar bi ñu mucc si. Te couvre-feu bi ñuy wax nii, ah loolu lépp liñ naan loolu adduna bi yëpp la, adduna bi yëpp la. Mu ngi nii Allemagne ngi nii, France ngi nii, Espagne ngi nii, Amérique. Ah bu ñu demee ba ne président France coronavirus jàpp na ko, même président Amérique. Yooyu dafa nekk feebar bu nga xam ne liñ naan feebar moom jombul kenn, waaye nañ ñaan Yàlla mucc ci rek. Ba tax na daal kenn ku nekk nay déglu digle docteur. Li ñuy wax nii yëpp problème mu feebar bi moo waral lii yëpp. Bu feebar boobu feebar bu nekkul Sénégal dong la. Ñu bañ di ci wax lu nga xamante ne amul. Il faut ñuy sensibiliser, di waxtaan ak ASC muy association muy daayira ak njiit religieux, di waxtaan ak ñoom. Képp ku nga xamante ni bii ñu bañ ci dugal dara mbirum politique. Gouvernement bi lépp lu mu mën mu ngi koy def, accompagner ànd ci ak côté ministère de la santé ak vraiment gouvernement bi ñëpp ñu ngi ci taxaw. Ku mën a jënd masque nga def social, nga dimbale ko sa waa koñ, moo gën yeneen di coow wala nga wax lu nga xamante nit ñi dañuy gën a mën a moytu ko feebar bi daal. Jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Medor, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi ci 21h bu jotee ngeen dellusiwaat àddu ci mbas mi ak loraangeem nes ci def bir daal di ci andi saafara. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee kii la di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyande ak seen programme seen rajo ànd ceek Alassane Wade.
Birama Ndiaye.
Sud FM.